Asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di ñaan Yàlla suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di sàkku tamit ku ko mën a partager mu partager ko, incha Allah. Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Mu mel ne dialogue bi Macky Sall doon woote, tappale gi dafa commencé tàbbi géej. Ñi ëpp ci Sénégalais yi ànduñu ci dialogue bi, ñi opposition bi ñëpp lànk nañu ba mu des tappalekat yi nekk biir PDS, Ablaye Wade, Karim ak ñi ñu àndal, tappalekat yooyu nga xam ne seen àdduna yëpp dañ ko dund ci mafia, ci deal, ci complot, ci protocole, Rebeuss ki Conakry ki fu ne, ñoom ñoo ci des. Gannaaw bu ñu sàccee alalu réew mi yëpp, aakimoo ko, nappaaje jéegi. Waaye ñi nga xam ne tamit ñooy cette mafia politico maraboutique bi ma leen di wax ci réew mi, te su ma ko waxee dañuy jàpp ñu ci bari, dañuy jàpp ne ñi nekk ci tariixa yi la. Am na ci, am na ñu nekk ci biir tariixa yi, ci mafia bi lañ bokk, duñu jeex. Waaye dafa am tamit ci biir jàkka yeeg jumaa yi ak ci association yeeg ONG yi, ku ci mel ne Jamra. ONG Jamra, il faut ngeen xam, ñu bari xamuñu luy ONG Jamra ak lan moo ko tax a jóg ak kan moo ko créé. Ci laa bëgg ñu def ci waxtaan pour ngeen xam, ndax dafa bari ay naafeq ci réew mi, ku ci mel ne Makhtar Gueye, maam Makhtar Gueye Yamba, maam Makhtar Gueye tuxkatu Yamba, te tey di wax ci turu Jamra. Il faut ngeen xam Jamra fan la jógee ak kan moo ko sos. Du moom maam Makhtar Gueye moo ko sos. Ñi sos Jamra dinaa leen ko wax, ak naka la duggee ci biir Jamra, def usurpation de fonction, usurpation d'identité et de filiation, ñëw ne moom frère ki nga xam ne mooy Abdoul Aziz Gueye Jamra bi génnoon àdduna, te ngeen fàttali ko ci 2006 2007 par accident, nekkoon député à l'Assemblée nationale. Moom ak ay yeneen i moromam, bokk na ki ci gën a siiw muy imam Massamba Diop. Ñoom ñoo taxawaloon Jamra. Moom mii di wax bokkul ci Jamra, xamul lu Jamra, dafa dugg ci Jamra ndax booba màndi na ak tux yàmba ba taxawaalu. Cousin la moom, cousin la ci Abdou Latif Gueye, cousin Abdou Latif Gueye mi taxawal Jamra ak ñoom maam Massamba Diop. Moom maam Makhtar Gueye mii tey taxaw yor làmmiñam di rëy di wax ak bëtam yi ba ci looy tax tux yàmba, cousin la ci Abdou Latif Gueye, du frère am. Benn naa ci ñëw wax leen fan la Jamra jóge ak wuyu gi nekk ci maam Makhtar Gueye ak truand gi nekk ci moom ba tax mu toog ci télé yi naan nit ñi nañu dem dialogue, naan am na ñuy négocier ci suuf, di fen, toog ci télé yi di fen. Lu bon ci réew mi lu ne maam Makhtar Gueye nga ci. Lépp lu bon ci réew mi, cocaïne, yamba, caga, góor jigéen, lépp maam Makhtar Gueye bu Jamra bii mi ngi ci biir. Naa leen wax mooy kan, Jamra ka ñan ñoo koy financé ak naka la Macky Sall téye Jamra ci suuf. Yépp dina leer, parce que tappale yi ci réew mi, mafia bi, koo ci gis mu jóg taxaw tere yi naan dem leen négocier ji, dem leen dialogue, ci mafia bi la bokk. Ay doomeram lañ, il faut que ñu joxoñ leen ba ngeen xam ñii ñooy ñan. Massamba Diop, imam Massamba Diop, te am école ca Géejawaay, di nappaaje foo ko fekk guddi ak bëccëg, te takkoon secrétaire am boo xam ne da koo ëmbal ba noppi soo koy takk. Dinaa génne dossier yëpp teg ko ci ko taabal ji. Massamba Diop, comme léegi sa xarit bii nga àndal muy Makhtar Gueye, maam Makhtar, léegi Akhenaton lay songu léegi, nee na day tux yàmba, day def lu ne, te dallu Akhenaton a gën baayu ak mbokki imam maam Makhtar Gueye yëpp, waaye nee na kon day yàq deram. Léegi nag dañuy génn dossier yëpp teg ko ci suuf, seen biiral yi ngeen biiral ak alal yi ngeen sàcc ak secrétaire yi ngeen takk ak jabaru jàmbur yi ngeen takk, lekk seeni alal ak suuf si leen Macky Sall jox ak kër yi ngeen dëkk ak école yi ngeen tabax ak subvention yeeg impôt yi ngeen dul fay ak lépp la ñuy génn. Yow imam Massamba Diop, jógal, comme yaa nekk ci suuf, Macky Sall di la jox xaalis, jox la ay suuf nga di ko jaay, ngay nappaaje say jeeg, fu jigéen bu baax nekk lupp nga dem jëli ko, mos ko, am ci ay doom.
Jël say jabar koo maccaat ba noppi sànni ko ca àll ba fas dem takk keneen. Jigéen ju fi jëkkëram dee bàyyi ko fekk alal, nga jël nga takk ko, lekk alal ji sànni ko ca àll ba. Yow imam Massamba Diop di ci mosal maam Makhtar Gueye, di ci financé Jamra, Macky Sall di leen jox ay suuf, ay hectares yi hectares ngeen koy jaay, jox leen xaalis ci suuf ngeen koy jàppale ci nguur jigéen gi, di ko jàppale ci lépp loo xam ne day yàq jikko yi, ba noppi ngeen wëlbatiku di gëmloo Sénégalais yi ne yéen da ngeen di xeex mbon ci réew mi, te yéen yéenay saxal mbon ci réew mi. Léppay leer. Comme léegi maa leen dese, da ngeen xam ne bàjjo bii ku ko laal da nga xam ne sa yoon nekku ci de, dees na ko njoos de, waaye kenn du ko njoos di naani. Bàjjo bii ku ko njoos doo naani, doomee xaraam yi ngeen doon ruxkatu karot yi. Lépp lay leeral léegi. Comme léegi Akhenaton moo leen dese, ngeen ne xool ko Maxtaar, ma Maxtaar te kat buy wax danaan Akhenaton moo ne lii Moustapha Guèye, Akhenaton moo ne lii sa marab xalif généraux yi ñoo day daf may jéem a jël dóor ma ci kaw taalibe yi. Noonu la ñuy liggéeyee, ñoom dañoo muus. Moo tax il faut que ma wax leen ñii ñooy ñan pour ngeen xam leen. Ànduñoo ak yéen. Maam Makhtar Gueye, imam Massamba Diop, gëmuñu benn tarixa ci réew mi, gëmuñu kenn, maa leen tane ci tarixa yi ñoom. Waaye dañoo yeewu nag, comme dañ may gis may attaqué mafia bi, te ci biir mafia bi am na ñu nekk ci tarixa yi, ci biir mafia bi am na ñu nekk ci jumaa yeeg jàkka yi. Mooy imam Samb boobu ngeen gis ci grande mosquée bi, mooy ña taxoon Tiwaawan naan waaw li ñuy wax ku mu naqari nga dee nga daanu ci géej gi, ñoom ñëpp ci mafia bi lañ bokk. Mooy moom mii naan dañuy Jamra islamique association ONG islamique, day fen. Gëmuñu diine, gëmuñu Yàlla, ci mbon lañu dëkk, nappaaje seen i jege ci caga ak cocaïne di signifié ak yamba ci la ñu nekk. Moom Mame Makhtar Gueye mii foo leen fekk ñu ngi drogue cocaïne wala Viagra, ndax seen bagage yi mënatuñ ci dara, caga la ñu bëgg, xale bu ndaw. Moo tax gis ngeen doom ja ci loolu la ko yor, moom mii doomam génnoon na fi, ñu fekk doom ja ca hôtel ya muy cagatu doomu moom Makhtar Gueye mii, moom mii wax doom ja dafa wëlbatiku di ab kéwal, gis baay bi tëb mu tëb. Ay doomee xaraam lañu, baaxuñu, ñoo yàq réew mi ba noppi nag di leen jaay leneen lu bokkul ak li ñuy def ci suuf. Moo tax tey bi Macky Sall ne dialogue, ngeen gis ko moom ma Makhtar Gueye, kanamam gi di ma saf Njaga Njaay bu accidenté, mu toog ci télé ba naan nañ dem dialogue ci ku dialoguewul yaa xam xaw ma di tëkku nit ñi. Moom mooy kan? Kan moo ko fal? Moom lan lay dundee? Moom fan la jëlee alal? Kan moo koy fay? Kan mooy financé Jamra? Maam Makhtar Gueye, kër gi Maam Makhtar Gueye dëkkee ca Yoff, côté virage, côté non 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 pas virage, côté Shell bi Ngor, kër gi mu nekk këru état la, état moo ko ko jox depuis Ablaye Wade, parce que mafia la. État ko logé gratuitement, comme ni état logé Imam Samb, jox ko oto, jox ko essence. Ñoom ñëpp ki turu état la ñuy dund, ki suñu alal la ñuy dund, ba noppi toog ci télé yi di fen. Askan bi dama bëgg ngeen yeew. Association Jamra mooy association bi gën a satanique ci Sénégal. Billahi, ci bi àjjuma gi laa leen di wax, lu bon ci la ñuy dox, xaalis bu salte, xaalisu drogue, xaalisu cocaïne, moo tax ñoo ànd. Xoole imam Cissé bi ñu jàpp ci kaso bi bëgg démb, mu song ko ba imam dugg ci kaso bi, imam génn, mu dem. Léegi ñoom ñaar léegi comme ci rek soow. Te imam boobu yéen gis ngeen ko, day toog di wax lu bon, lu ñaaw, lu ñaaw dong lay wax ci làmmiñam bi, mbiri awra, mbiri sëy, mbiri yu kenn xamut. Léegi ànd nañ ñoom ñaar. Rangu da daan invité këram, moom mii Makhtar Gueye mi, ñu togg seen i mbaxal di def seen yëfu saay-saay. Rangu, laaj leen rangu, rangu xam na ko, rangu nee na ko bu ma tax a wax. Rangu mii ma def ci photo bi nee na Makhtar Gueye, boo ma waxee, boo ma taxee wax, sa sull bi dinaa ko teg ci kaw mbedd mi. Doomee xaraam ji, ñëw nga sama kër ba tàyyi, ma toggal la mbaxal, jambal la, bombal la ba nga dem laaxira, ma bàyyi la nga ñibbi. Bu ma fontoo. Ay doomee xaraam lañu, dañ leen di nax, parce que yéen tamit jéemu leen def benn effort. Ku ñëw taxaw ne qaala Allahu qaala rasul, sol kaalaam ak bëtam rëy, naan association ak ONG islamique ñoo xeex li, ñoo xeex li, xeexu bi dara. Imam Makhtar Gueye lan lay xaar ci jóg? Xam nga dem nañ yóbbu de barki démb benn loi contre les góor jigéen ca assemblée ba. Lu mu ci def? Lu mu ci wax? Anamu loi bi ñu yóbbu deuxième fois, ñaareelu yoon ñu koy yóbbu ci assemblée bi, waa Benno Bokk Yaakaar góor jigéen ñi ne kenn du ko fi voté pour daal góor jigéen ñi. Lan la ci moom Makhtar Gueye ak imam Massamba Diop ñu nekk Jamra lu ñu ci def? Dama leen laaj. Association la yor, ONG, lu ñu ci wax? Au lieu que mu wax ci loolu, naka la ñuy def ba ñu voté loi bi, wax waa Benno Bokk Yaakaar da ngeen fi nekk di suuxat góor jigéen, bu fekkente ne ci diine lay wax, moom defu ko. Nee na nañ dem ca dialogue ba, ñay suuxat góor jigéen ñi muy Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar. Makhtar Gueye nee na nañu dem toog ak ñooñee, waxtaan ak ñoom pour lan? Ñu tegal ñu ay ndëgg sa ñu tàbbi ci ñoom, ñu toog nekk ca kaw di nappaaje seen i jeeg, nappaaje seen i góor ak góor, di nappaaje jigéen ak jigéen, parce que ay doome xaram lañ, ay góor jigéen lañ. Lii moo nekk ci réew mi. Moo tax tant que maa ngi dund di ngeen yeewu bu soob Yàlla, di ngeen nekk ay nit wala ngeen nekk ay dof.
Parce que ñoom dañoo nekk ci seen xel yi, seen maay ni di leen dofloo, di leen fen guddi ak bëccëg. Macky Sall la ñuy liggéeyal. Billahi wallahi wa taalaahi, imam ONG, association ONG Jamra, c'est une association satanique, diabolique, buy liggéey pour Iblis. Man maa leen ko wax, j'ai les preuves. Imam Makhtar Gueye bi du imam, moom jàngul ji, jàngul, du imam. Réew mi ku jóg na imam, loolu mafia la. Ku jóg mooy sàmm footballeur bi toog ci imam, te dañuy dem ba mag, amuñu métier, amuñu liggéey, amuñu dara, ñuy dóor ay dóorkatu marto lañ. Dem ci ay association, ay ONG. Comme réew mi moom lépp lu am islam rek lu baax la, gars yi dañuy ñëw sukk comme ay lappato moo bari ci réew mi. Boo ci dugalee islam rek ñëpp ñoom. Makhtar Gueye fu mu nekkee imam? Latif Gueye fu mu nekkee imam? Massamba Diop du imam. Frère am moo tabaxoon ab école, jox ko ko, mu nangu école ba ci frère bi, école privée, di ci am xaalis ca taawu Ablaye Wade. Latif Gueye seen mag mi taxawoon, cousin am sax la, du magam, Latif Gueye cousin bi taxawaloon Jamra, moom ak imam Massamba Gueye ñu def ba taxawal Jamra. Latif Gueye xam ngeen ko. Latif Gueye moom moo nekkoon député, am parti politique. Ñoom dañoo am parti politique, parti politique boo xam ne ñoom moom mii ci lay liggéey, ñuy dil nekkoon ci coalition CAP 21 ca Ablaye Wade ba mu nekkee ci nguur gi. Parce que yéen xamu leen, il faut que ñu wax leen CAP 21 muy coalition bi Ablaye Wade taxawaloon ci ba muy nekk ci nguur gi. Comme tey ni Macky Sall amee benn boo ko yaakaar, ba Ablaye Wade nekkee ci nguur gi dafa amoon as coalition politique bu ñu tuddee CAP 21. Coalition boobu, Latif Gueye amoon na parti politique bu bokk ci biir coalition bi. Ñu am parti politique di politique, taxawal benn association fële, tuddee ko ONG Jamra. Muy ñaari mbir bu ñu koy jaxase nag. Léegi la ñu dóor ci ONG bi ba mu metti pour que ñu invité leen ci politique bi, ñu ñëw bokk, ñu teg ay deal ak Ablaye Wade. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, parce que réew mi tappale yi mooy jeex par force. Pourquoi? Parce que Yàlla moo yónni ku ñuy wax Mark Zuckerberg, muy xutbu zaman, ne ma saa soo safee wax waxal askan yi, waratuñoo nekk ay dof, ñëpp a war a xam li xew, nit ñi dañoo yeewu. Ma ne ko ah, mu ne ma Yàllaa ma yónni ci jaami, ne ma naa taxawal jëmtuwaay yu bees yi, Facebook ak WhatsApp ak Instagram. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma Yàlla nee na képp ko xam na wax, parce que nee na bëggul lay ëllëg yawmal qiyaam muy àtte jaami naan ko ñun de xamuñu woon, yëguñu woon. Yàlla ne yónni naa ay yonent. Tey nag yónneetuma benn yonent, waaye dinaa yónni ay xarale yoo xam ne ña cay wax daañu jottali baatu yonent yooyee ba mu àgg ci askan wi, ndax bëgguma ëllëg bu may àtte bisu penc lay di am. Mu ne nag duma ko jox ñi nga xam ne ay naafeq lañu, gëmuñu ma, nekkuñ, dañ ne ay jullit lañu waaye ay naafeq lañu. Moo tax Yàlla ne duma leen jox xarale yooyu, duma leen may, duma leen defal ay ngir, parce que ay naafeq lañu, genre imam Makhtar Gueye yi, genre imam Massamba yi, genre seen kilifa yi ngeen nekk ci réew mi ñaan ay kilifa diine, te ay nappaaje jeg mooy seen liggéey ñëpp. Yàlla jéggi leen fa, dem ba Amérique, fekk fa gone gu am 30 at di Mark Zuckerberg, mu jox ko cerveau bi ne ko teel. Moo tax il faut que may wax pour ngeen xam, waxuma ko pour ngeen, dama koy wax pour ëllëg yéen ñi may déglu te xam li may wax, ngeen bañ a taxaw ci kanamu Yàlla ne xamuñu woon. Xam ngeen de, képp ko xam rek amatoo lay, da nga am léegi sa responsabilité moo engagé wu ci kanam Yàlla. Boo liggéey, Yàlla dana la ci duma. Lépp loo gëm ci ñoom ba topp ko, Yàlla dana la ci duma, ndax xam nga. Ngeen partagé ko mu yaatu, parce que partagé bu yaatu bi mooy tax ñu ëpp ci askan wi xam, parce que ñàkk a xam gi moo tax ba réew mi mënta dem. Lii fi réew mi toll yëpp, Macky Sall def lu ko neex, Abdoulaye Wade toog fi def lu ko neex, ñuy toog naan dañuy complot Khalifa Sall ak Karim Wade ak imam Makhtar Gueye. Du imam sax, maam Makhtar Gueye jóg bëtam yi dijj yi mu mel ne ku wànneem ci bët, taxaw naan dégg nga maam taap taap ci bët, dañuy dem dialogue. Mais comme yàpp bay wax dañuy dem dialogue, moom mooy wax Sonko da ngay dem dialogue wala keneen ak keneen ak moom Makhtar Gueye moom mooy kan? Tux na yamba ba yàqu, tux na cocaïne ba yàqu, mi ngi ci sexe, ci drogue, ci cocaïne, ci yamba, ci yooyu la Makhtar Gueye di dox ak imam Massamba Diop ak fu jigéen nekk ñu yër kumbali nappaaje rek. Léegi nag maa ko dese, gis naa mi ngi may posté Akhenaton, Akhenaton, parce que je dérange. Deful de, fi may laal mooy metti. Moo tax muy jël turu Akhenaton dem ca page ONG Jamra ba di ko fa raj, yàq fa sama der. Akhenaton lii, Akhenaton laa. Wallahi azim, sama dàll yi moo gën mbokk mu imam Massamba Diop ma sa am ak kii nga xam ne mooy Mame Makhtar Gueye, sama dàll wi leen gën. Waaye nag dañuy, il faut ñu waas ba, il faut ñu waas Akhenaton, parce que li Akhenaton di wax arrangé wu leen, parce que ay doome xaram lañu. Jigéen, sexe, drogue ak Viagra képp mooy seen liggéey. Kër gi mu dëkk, état ko ko jox, na ko weddi, na ko weddi. Nee leen ko Akhenaton nee na kër gi nga dëkk ndax état moo koy fay wala waaw wala déet? Na ko weddi. État ko jox kër wala déet?
État moo koy financé en partie, waaw wala déet? Imam Massamba Diop na génn moom it, dinaa ñëw ci moom dossier spécial. Massamba Diop, truand yu bon yooyu, jigéen rek foo leen fekk ñu ngi ci kaw jigéen ñi. Jigéen rek, jigéen ju mu mos sànni takk beneen. Ku ci am alal mu jël sa alal nax la sànni la. Imam boobu nag mooy financé Jamra ci suuf, Macky Sall la koy jox xaalis, moom mooy souterrain bi. Moo tax bi imam Ndaw dee ca dëj ba, am na beneen imam bu fa demoon wax fa wax joo xam ne yëkkati fa waxi Marième Faye Sall, xaw ma ne imam ba tuddati, kooku seen xarit la, ñoom xamante nañu. Imam ba yëkkati woon kàddu ko di tagg Marième Faye Sall ca dëju imam Ndaw ba, damay fàtte tur wi, ci mafia bi la bokk. Imam daam xaw ma naka, daam xaw ma naka, ci mafia bi la bokk. Ñoom ñëpp dañuy ruumandaat ci suuf, dañuy appel ci kaw di appel ci suuf. Waru mbay dosé troupe Soleil Levant à Thiès, appel ci kaw, appel ci suuf. Lii moo nekk ci réew mi, ñu leen di nax. Il faut ngeen partager ko chaîne YouTube beeg yëpp, ngeen koy def ci askan wi, di ko yóbbu, di ko partager, nit ñi di dugg di déglu. Nit ñi bonuñu, sénégalais yi bonuñu, dañoo xamul. Sénégalais yi, dem naa ba gis ne sénégalais yi bonuñu de, ñu bëgg lu baax lañu, mais dañoo xamul ndeysaan, dañoo information bi la ñu naj. Télé yeeg rajo yeeg ñi war a yee nit ñi ñoo baaxul. Ay doomee xaraam ñoo nekk ci kaw di jàllale seen yu mbon. Lu baax li ñu téye ko, ku ko wax lu baax ak luy defar réew mi ak jikkoy rafet ñu tam la dëmm, da ngay lii, da ngay laa yàq sa der. Daam Njaay, imaam Daam Njaay ci la bokk. Mafia lañu, Daam Njaay ki Masamba Jóob ki Maxtaar Gueye bi, mafia. Ñu ngi ci palais bi dugg ko génn, ñu leen di jox xaalis, Marième Faye di leen corrompre, duñu ay nitu dara. Daam Njaay ci la bokk. Daam Njaay na ko weddi, baaxul. Ba mu ko defee laa dal ci kawam, dem ci dëju imaam Ndaw di fa yëkkati ay turu Marième Faye Sall. Xam ngeen ne kooku day politique, kooku di imam, kooku politicien la. Ak ni Marième yàqee réew mi, ni Marième sàccee alal réew mi, ni Marième jàppee ñëpp tëj ci kaso bi, ku nekk ci kaso bi tey Marième Faye Sall moo la fa tëj. Jël doomam jox ko alal ay milliards, muy jël ay dof ndeye ki ay ku ne di ko yóbbu ay Dubaay, di leen jox alal ju dul jeex. Marième Faye Sall lu yàqu Sénégal moo ko yàq, lu fi Macky Sall yàq Marième Faye Sall nekk ci ginnaaw. Imam Daam Njaay boobu dem ca dëju imam Ndaw nga xam ne ñoom ñoo ko rey, mu naan Marième Faye Sall kii moo bon. Daam Njaay était ci biti. Daam Njaay bi ñuy xeex Abdoulaye Wade 2011 mi ngi doon xeex. Anamu tey? Lu tax xeexul? Lu tax xeexul? Parce que Macky ngi koy jox mu mos ak Marième. Marième saytal, Marième ay joxe, Marième a ngi koy jox lu baree bari. Ñoom ñëpp ñu ngi lekk ci Marième. Imam bi nga xam ne du imam sax, Latif Gueye, ànd ak Ablaye Wade bokk ci coalition CAP 21, ñu def ko député, ñu créer benn programme au niveau des Nations Unies boo xam ne programme bi day jël les antirétroviraux ci wàllu sida. Ñu ne Afrique kat sida bi ni mu fay dugg dafa metti. Léegi antirétroviraux yi nga xam ne mooy ay garab médicament yoo xam ne dafay tax feebaru sida bi du yokk ci garab yooyu boo ko jëlee. Ñu ne kon nañ ko dimbal, jox ko waa Afrique mu nekk ay ndimbal. Ablaye Wade nag ñun liñ ci war a jël, dinaa fexe man Ablaye Wade créer benn ONG boo xam ne day liggéey ci wàll woowu. Bu tubaab bi joxee garab yi nga xam ne day tax garabu feebaru sida gi du law, ñu mën koo jaarale ci ONG association boobu di ko jox nit ñi ko soxla gratuitement, parce que tubaab bi dañ ne bu ko kenn jaay garab yi, bu ko kenn jaay, dañ ko jox nit ñi gratuitement, duñu ko jaay. Ablaye Wade waxtaan ak Abdou Latif Guèye Jamra, daal di koy woon ne ko waaw, ñu taxawal ONG bi. Abdou Latif Guèye, Ablaye Wade def ko ambassadeur itinérant.
Ñu créé ONG bu tudd Afrique Aide Afrique, 3A AAA te booba jamono. Il faut ngeen xam li xew. Afrique Aide Afrique tudd AAA, du Afrique soutien Afrique, Afrique Aide Afrique, 3A AAA. Ablaye Wade taxawal ONG bi. Tubaab bi jël ay garab yu dul jeex, ay milliards yi milliards, dugal ko Sénégal pour ñu jox ko ndóol yeeg ak yeneen dëkk africain yi. Sénégal moom la fa dugg yëpp ñu jox ko Latif Gueye, ñoom ñu jël ko jaay ko. Waruñu ko war a jaay, dañ ko doon jox askan ñu jël ko jaay ko rek, rek génn ci ay milliards. Ablaye Wade xam na li may wax, mafia la, moom mi ngi woon ci biir ak Latif Gueye. Afrique Aide Afrique, li may wax kay moom, li may dem leen ci archive yi ngeen xool. Da ngeen a xamul, mais bonu leen, su ngeen xamee rek xam fi ngeen di taxaw. Latif Gueye bi nekkoon ci bopp Jamra bi te ñu taxawaloon Jamra, moo taxawal Afrique Aide Afrique ci ginnaaw Ablaye Wade, mu def ko ambassadeur itinérant, mu nekk député à l'Assemblée nationale, yor parti politique am. Ñu taxawal ONG Jamra bi, taxawal Afrique Aide Afrique, di politique, jaxase lépp, diina jeeg, cocaïne beeg, yamba beeg, sida beeg, lépp ñu jaxase ko, njambaan ba mu saf maccante, ba ni ko Yàlla rayee ci accident. Latif Gueye, Latif Coulibaly, ci accident la deyee. Ba léegi mystérieusement, ba léegi d'ailleurs kenn xamul lu ko rey. Am na ay doute ak ay soupçon, dañu yaakaar ne assassinat la, parce que Latif jàppoon nañ ko fi ba def ko ci kaso bi. Abdoulaye Wade fi mu wuteeg Macky, lu mu bon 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 moom, boo àndee moom am na loo xam ne boo ko defee day def ci kaso bi. Macky Sall du dugal kenn ci kaso bi, amul kenn ku ànd ak Macky Sall ku def lu bon ci réew mi ku nekk ci kaso bi, amul. Wade sax moom tane na, dana jàpp ñett wala ñeent, donte junni ñooy sàcc, waaye dana jàpp ñeent dugal ci kaso bi. Macky ne moom du jàpp sax benn. Foofu la ñu wutee ñoom ñaar. Accident ba ba léegi c'est suspect, defuñu ci enquête, kenn waxu ci la ca xew. Oto ba dafa daw ba këpp, pneu bi toj. Loolu am na lu tax, am na lu xew. Ba mu dee nag, Jamra am problème, ñu koy xëccoo. Am na yeneen i membre Jamra yoo xam ne naa leen wax seen tur ci beneen live, parce que bii live 1 bi la, dinaa ñëw ci live 2 bi. Waaye ki ci gën a fës laa lay indil, muy imam Massamba Diop bi nekk ci suuf, yor ab école am, di ab waalo waalo, waaye tur Yàlla jigéen dong la bëgg ak nappaaje. Foo ko fekk mi ngi nappaaje. Secrétaire bi nekkoon ci école bi di liggéey la nappaaje ba ëmbal ko, ba noppi takk ko ci kaw ëmb bi. Moom Massamba Diop moom am ci ab doom, benn doom bu góor la am, yi ci des yëpp ay doom mu jigéen la. Dama koo xam moom, damaa am ay fiche ci moom, dama koo enquête. Jamra dama leen topp, pareegu ma ak ñoom, dama koo tegandi woon parce que temps yi amuñ jot, ñu ngi ci ay préparé présidentielle yi. Waaye comme gis naa dëmm ba la jóg, muy Makhtar Gueye ak bët yi looyeen yooyu, mu tux yàmba ba yàqu kanamam gu bari bu ton googu, mu jago di naan Akhenaton day saaga kilifa diine yi. Akhenaton moo ne woon Moustapha, imam Moustapha Gueye mooy imaamu góor jigéen yi. Imam Moustapha Gueye ma nga ca barsàq, imaamu góor jigéen la. Bi ñuy xeex góor jigéen yi, waa Ànd Sàmm Jikko Yi di ko xeex, coow li rëy. Lan la Macky Sall def? Dafa woo ay imaamam ci biir palais bi, toog ak ñoom. Massa maam kii Moustapha Gueye moo leen jiite. Yéen a ngi fekke, dem leen ci audio yi ngeen xool Google, YouTube, Moustapha Gueye ak ay imaamu góor jigéen ñu dugg ci palais bi. Macky Sall dalal leen, ñu lekk seen cere wata bor ba noppi génn def seen déclaration. Ba ñu génnee, Macky Sall 5 4 4 yi wow koŋ la commandé CFAO, jox leen maletu xaalis pour ñu wër Sénégal, dem convaincre imam yeeg sëriñ si, xamal leen ne moom Macky Sall li ñu koy jiiñ ci góor jigéen gi amul. Góor jigéen gi loi bi daan na ko ba léegi, loi 1963 bi, te day fen. Loi 1963 bi acte contre nature la daan, te booba jamono acte contre nature góor jigéen ci la bokk. Waaye léegi dañoo dem ba 1989, Nations Unies na góor jigéen bokkatul ci acte contre nature, lu normal la loo xam ne kenn waratu koo xeex, kum neex nekk góor jigéen. Kon loi bi nga xam ne ñun Sénégal amoon nañ ko depuis 1963, muy xeex acte contre nature bi nga xam ne ñun moom la ñu ne woon moom la ñuy xeexee góor jigéen, ndax jamono bi ñu koy voté ci temps Senghor 1963, booba acte contre nature day xeex góor jigéen te góor jigéen ci la bokk. Ñu dem ba jëmmi jamono, loi internationale Nations Unies ne góor jigéen bokkatul ci acte contre nature. Est-ce que jaaduwul ñun ñu soppi suñu ay loi, tëgg loi bu bees pour daan góor jigéen? Macky Sall na du ci dal. Woo imam Makhtar Moustapha Gueye moom ak ay imam, dugal leen ci palais bi, jox leen ñu lekk ba suur, mu jox leen alal, jënd leen ay oto yu bees tàq, boo leen nekk ay chauffeur, ñu wër Sénégal yépp. Pour lan? Layal ay fenu Macky Sall ci défendre gu muy défendre góor jigéen. Kooku du imaamu góor jigéen. Moustapha Gueye ma nga ca barsàq, Yàlla di ko xaar. Est-ce que du imaamu góor jigéen? Man li ma wax dama ko xam, awma ci gêne. Kuy dund ak kuy dee laa ci yemale. Doomee xaraam yi du ñu nekk ci réew mi, yàq ko ci ay jukko, nappaage seen i jeeg, jël alalu réew mi, dee dem ba sàq ñu naan wuy dee naag bu ci wax. Sama yoon nekkul ci ku dund ak ku dee. Réew mi ku ko yàq ñu wax ko. Ku ko yàq ñu wax ko. Partagé leen ko mu yaatu ba ñëpp xam li xew, parce que amuñu télé, amuñu rajo, duñ ñu bind ci journaux yi. Saa su Youssou Ndour bindee ci Akhenaton, da koy saaga ndey, da koy tuumaal, du ko wax. Li may wax du dem ci benn télé. Youssou Ndour du ko jàllale TFM, Walfadjri du ko génne, 2STV du ko génne, Maïmouna Ndour caga bi du ko génne, kenn du ko génne. Ñoom ñëpp ay doome xaram lañ, parce que ci Macky Sall la ñuy encaissé. Li may wax fii doo nga lay jàlle ci Mark Zuckerberg. Yàlla xarale, du tëj buntu tëj palanteer. Ñu Macky Sall tëj ne buntu, Yàlla ubbee palanteer. Il faut ngeen partager ko pour nit ñi yeewu. Te tant que nit ñi yeewuñu, soppiku gi ñu bëgg du am. Ousmane Sonko du falu, parce que Ousmane Sonko, une majorité boobu muy wax, le seuil critique d'une majorité de conscience parfaite moo koy fal. Mooy lan? Mooy ñu àgg ba ñuy ëpp ci askanu Sénégal te mën a fale, xam li xew, yeewu ba na jar, yor seeni carte, nekk lim bu takk boo xam ne bu ñu nee jëxee jógandoo fu ñu dugal seen carte yi, kuñ na yow a kookoo jàll. Loolu la Ousmane tudde, loolu la Ousmane Sonko tudde ca seuil, ca livre solution ba, le seuil critique. Ma tekkil leen ko ci wax lan mooy seuil critique. Mooy majorité, mbooloo moo xam ne moo ëpp ci Sénégal, waaye ëpp ci lim, waaye ëpp ci xam-xam. Da ngay am xam, da ngay xam li xew ba noppi nag ngeen àndandoo yéen ñëpp, muy ñaari bomb. Xam-xam rek bomb la, ngeen boole koog mbooloo muy ñaari bomb. Ousmane Sonko nee na réew mi looloo koy soppi. Moo tax da ngeen war a xam, te xam gi mi ngi aju ci ki xam di wax, ki xamul di déglu, waaye bu dégloo ba xam jottali keneen koo xam ne nekku fi, mu jàqale ko ko, yóbbul ko ko ba kooku tam mën a déglu pour xam. Imaam yi nekk ci réew mi dañ leen di tànn, bariwul. Jàkk yi nekk ci réew mi, jumaa yëpp ay naafeq ñoo ko jiite. Dem naa ba ne julli ci jàkk yi ak jumaa yi, est-ce que wóor na ku ci jullite? Est-ce que am nga julli? Parce que ay naafeq ñi ci, du mën a ñëpp nag, mais ñi ci ëpp ay naafeq lañ. Jigéen, xaalis képp lañ bëgg ak Viagra. Bari na imaam yu bari yu dee, Viagra moo leen rey. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi dee ci hôpital de Paris yi. Am na ci imaam boo xam ne imaam bu mag la woon, nekk ci grande mosquée Dakar. Jigéen, xaalis ak whisky. Keroog ba mu demee ba cancer jàpp ko, mu war a dee, cancer de la prostate xaw ma cancer du col du côlon, ñu indi ko hôpital, mi ngi dee ci hôpital Georges Pompidou à Paris. Sama benn xarit dafa dox ba ñëw fekk ko ci hôpital bi muy agoniser. Te foo ko masaan fekk mi ngi wax yu kenn xamul, waaye keroog ba mu tëddee ci lit d'hôpital di xaar dee, ba Sénégalais bi dugg ba fekk ko ci hôpital, ba mu ko gisee daf na ko: "Dimbali ma, suturaal ma, bu kenn xam ne maa ngi fi." Di agoniser wu di xaar dee am cancer. Tey Samb mooy toog foofu tux yàmbaam ba ne pat, football ba xolam sedd, nappaaja ay jéegam, toog ci jumaa ji naan Ousmane Sonko nee na daf maa bëgg gis, su ma bëggee gis na ñëw ci jumaa ji, ndax man du ma recevoir sama kër. Ousmane Sonko lu mu lay doy jumaa? Jumaa du lieu de rendez-vous. Jumaa kenn du fa joxe rendez-vous. Yow li sa yoon ci xam nga wax ku wax rek feeñ, da ngay xam ne kii du imam. Ousmane Sonko mi nga xam ne xam na fiqh, jàng na, am na diine, xam na l'islam, mu ne ko ci sa kër laay dem dajeeg yow, fa laay dajeeg yow, parce que man damay politique, Ousmane Sonko, te su ma ñëwee ci jàkka ji di wax ak yow, bëgguma jàkka ji ñu wax ci waxi politique, ndax juma politique taxu koo jóg. Qaala Allahu, qaala rasul la ñuy wax ci juma. Te li may jóg di ko dox ak yow, xëy na pour saafonte ak yow la. Man Ousmane Sonko maay ñëw seet si la sa kër en tant que homme politique. Su may dem ca jàkka ja, man du Ousmane Sonko homme politique mooy dem jàkka ja. Ousmane Sonko jullit buy julli, buy jaamu Yàlla am. Ousmane Sonko bu demee ca jàkka ja, Yàlla la fay wër. Ousmane Sonko du la fekk ci jàkka yow ak juma. Mu ne ko ñëwal ci jàkka ji, mel ne moom moom jàkka, bu la neexee nga ñëw julli. Loolu gënoo koo xam Ousmane Sonko. Ousmane Sonko fu ko neex lay julli, jullit la. Wala boog jàkka yi léegi ak jumaa yi dafa am ñu ko moom, am ñu dugg, ñu dul dugg. Waxi kasaw kasaw bi imam Samb boobu di wax moo tax réew mi nappaajakatu jeeg yeeg détourneur de mineurs yëpp ay imam lañ. Waaye nag Ousmane Sonko moo tooñ boppam, mooy fekk ay tuxkatu yàmba, ay détourneur de milliards, ay nappaajakatu jeeg, mu topp ci El Malick Ndiaye boobu muy lambar lambar rek ba ñu tegaloo yooyu mbaxana aw saam yooyu muy takk, muy jaay ak taalibe, naan maa ngay dem fa ñu dajale xaalis bi ñu yóbbu Tiwaawan rek, man taalibe Cheikh laa, ci seen yëfi kaw kaw yooyu. Ousmane Sonko topp ñooñu di lambar lambar rek. Boo moytuwul ay El Malick Ndiaye ki ñu lay dugal ci ay taalibe ak cëriñ ki ay imaam ki topp ñu la yow Ousmane Sonko, parce que da ngaa am projet islamique.
Man toppuma la parce que da ngaa am projet ethnique, toppuma la parce que da ngaa am projet confrérique, ay tariixa ñett yi toppuma la ngir loolu. Man dama laa topp pour Sénégal baax, nit ñi jub, liggéey, tabax réew mi, kenn ku ne mën a mos. Loolu toppe de, toppewuma la pour ay tariixa ki, ay jumaa ki, ay l'islam ki, ay ethnie. Na leer. Na nga topp nag ay ñoom El Malick Ndiaye, làppato yooyu nga xam ne xamuñu lu xew seen àdduna yëpp, ay tariixa la ñu xamee ki guddali sikk na ki sol yi mbubb ki topp waa Tiwaawan ki, ñii topp waa Tuubaa ki, ñii topp ay imaam ki, ñu lay dugal ci ay jàkka ki, ay imaam ki, di la booleeg ay caga yoo xam ne ñu naan ay imaam lañu, ba nga dugg ci pax mi. Ousmane Sonko, boo fa duggee di nga xam ne xob wu wow, ngelaw li ko dugal ci pax mi génnewu ko ci. Wolof laa lay lakk nag. Comme imam bi amul, déggul fiq, xamul charte yi, xamul imam, xamul lan mooy juma, xamul lan mooy charte juma, xamu ko imam bi. Moo tax mu ne ko fekk ma ci jàkk ja. Xam nga ni kii matul imam. Ousmane Sonko ne ko dama laa bëgg a gis ci sa kër, mu ne ko nan daje ci jàkk ja. Jàkk ja, c'est pas un lieu de réunion. Juma ji du lieu de réunion, du lieu d'audience, du palais. Ne masajida lillahi la ñu wax, foofu julli dong lañ fay def. Moo tax Seydil Hadji Malick, waxoon naa leen ko ci live bu mujj, daawul jaawale juma ak waxtaanukaayam ak jàngalekaayam. Loolu moo tax ci biir tariixa Cheikh ñu créé zawiya. Seydil Hadji Malick fu mas a dëkk dafay def zawiya ci wet gi, ndax waxtaanukaay ki, audience ki, waxi àdduna ki, jàngalekat yooyu, Seydil Hadji Malick ci zawiya la ko daan def, daaw ko def ci jàkk. Am na juma foofu Tiwaawan ni mi dund, musu fa daje kenn. Seydil Hadji Malick bu duggee ci jàkk du wax, bu duggee ci juma dana jox war ma juma gi, ndax loolu la Yàlla dig, ndax ëttub juma ëtt bu sell la, ndax lan? Yàlla la ñuy fekk si foofu, këru Yàlla la. Teggin moo fay dugg, tekk déglu moo fay dugg, def say jaamu Yàlla yu sell, jox sa bopp Yàlla ba mu jeex, toroxlu ba jeex, nga génn ci tedd, nga génn ci yar, génn ci teggin, jox Yàlla teggin. Boo amee sa waxi àdduna ak say jàngaleeg say waxtaan ak xàqtaay ak li ngeen wax, ngeen waxi ko ci biti. Waaye tey dem ku ci dugg ci palais bi, ñoom danaan kocc, mel na yett, mel na statue boo yett, ndax ragal Macky Sall. Cocc ngay def Macky Sall képp. Boo duggee ci palais bi, cocc ngay def. Waaye boo duggee ci palais Yàlla bi di jumaa yi, yaa ngay cëppi cëppi, yaa ngay buuxante, yaa ngay photo, yaa ngay selfie, yaa ngay jéggi nit ñi, yaa ngay waxtaan, yéen a ngi kër kër, imam baa ngay nappaaje ci biir mihrab, ci biir, ci kaw mihrab bi, ci biir palais Yàlla bi, yaa ngi fontoo Yàlla. Waaye boo demee ci palais Macky Sall bi, na cocc, mel ne statue. Yéen ay doomi xaram, yéen a bon. Ousmane Sonko même bu la bëggee gis, te man damaa xamul sax Ousmane Sonko lu mu lay doyee, waaye ñoom El Malick Ndiaye ñi ko wër ñooy dugal Ousmane Sonko ci ñun. Toppatoo wuñu la Ousmane Sonko, topp ñu la parce que ay imam ngay topp ak ay sëriñ. Dañ la topp parce que da nga ne Sénégal nga bëgg a tabax. Sénégal nag sëriñ ngi ci biir, athée ngi ci biir, musulman ngi ci biir, catholique ngi ci biir, joolaa ngi ci biir, wolof ngi ci biir, pël ngi ci biir, ñëpp ngi ci biir. Sénégal lañ wax, waxuñu ay ngir. Ousmane Sonko, il faut que tu arrêtes ça. Parce que nit ñi nag ñu ngi commencé nag di la critiquer, Ousmane, ci yenn yi ngay def, parce que nit nga matoo, nit ñi dañu lay muñal, mais am na yoo xam ne soo ciy insister, nit ñi dañuy dem ba yàgg dañuy commencé di dal ci sa kaw, parce que moomatoo sa bopp, nit ñee la moom. Fi nga xuus ba agsi fii, boo gëmee Yàlla tuuti, amum xel tuuti, xam na yow Yàlla moo ànd ak yow. Du imam Samba ki diw ak diw, imam yëpp lay xeex, imam yi ëpp gi Sénégal lañ lay xeex. Tariixa yi nekk Sénégal yëpp amu ci benn tariixa bu ànd ak yow. Man maa la ko wax, wala su ma nee tariixa yi mooy kilifa tariixa yi nekk ci kaw bopp bi, kenn àndu ci ak yow, ñoom ñëpp lay xeex. Boo ko xamee, boo ko xamul, te xam nga ko. Lan la la wàññi? Ousmane, bu la tariixa yi nekkee Sénégal, kilifa tariixa yëpp xeexee, imam yi nekk Sénégal yëpp xeex la, yow Ousmane Sonko, Yàlla ànd ak yow. Ousmane Sonko, doo gëm Yàlla, jàpp ci Yàlla. Ousmane, fi nga jógee ba agsi fii, Ousmane, war ngaa xam ne Yàlla moo nekk ci sa ginnaaw. Ousmane du benn mbindeef, du tariixa, du kenn, Yàlla moo la téel boppam. Ousmane, tey ngaa gëm Yàlla, toog jàpp ci Yàlla te ànd ak Sénégalais yi nga dénk sa bopp, xam ne bu soobee Yàlla Sénégal daal la fal, ndax loolu la Yàlla bëgg. Looy doyee Imam Samb grande mosquée? Looy doyee Imam Samb? Yow Ousmane Sonko, fii ak 10 weer nga nekk président de la République du Sénégal, yilif grande mosquée, ndax grande mosquée état moo ko moom, jumaay état la. État mooy fal imam yi, état mooy defaraat, état moom grande mosquée, ndax état la ko roi Hassan II tabaxal, état moom grande mosquée. Yow Ousmane Sonko, fii ak 10 weer nga nekk président, yilif grande mosquée, ngay jéem a ut ay imam yoo xam ne fii ak 10 weer yaay nekk seen kilifa. Ñu deexee boppam.
Waaye El Malick Ndiaye làppato yooyu yaay affaire Tivaouane, parce que comme El Malick nee na taalibe Tivaouane la, ñu ngi dajale xaalis pour dem Tivaouane, seen affaire làppato yooyu, El Malick mooy jéem a influencer Ousmane Sonko ci yooyu, di ko dugal ci seen tappale yi. Parce que El Malick day bàkku affaire taalibe Cheikh la, yooyu lay bàkku, seen yëfi làppato yooyu. Te taalibe Cheikh kenn du ko bàkku, ndax Cheikh Tidiane ci boppam amul taalibe. Tariixa bii ngeen indi ay taalibe amul, sëñ Babacar da ko indi. Tariixa Tidiane amul taalibe. Je vous défie yéen ñëpp, tariixa Tijaniya amul taalibe. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi nga xam ne moo sos tariixa bi, moom ak Seydi El Hadji Malick ak képp ku jëf tariixa bi di ko jëfandikoo, yéen a yem garaat ci biir tariixa bi, amul taalibe, kenn du kilifa kenn. Li may wax nag, maa ngi leen di défier yéen ñëpp. Lii ak taalibe toppate daay sëñ Babacar Sy ko fi indi. Li ma leen di wax kenn du ko dindi, maa leen gën a xam tariixa bi. Da ngeen di tappale. Tariixa Cheikh boo xasee ba jël werd bi di ko jëfandikoo, yaag sëriñ bi la ko jox yéen a yem, yaag Cheikh Tidiane Chérif bi nga xam ne moom moo sos tariixa bi yéen a yem garaat ci biir tariixa bi. Mën na laa ëpp nag martaba, mën na laa ëpp wilaaya, mën na laa ëpp daraja ci Yàlla, waaye ki tariixa bi moom yéen a ci yem. Li may wax kenn du ko weddi. Man du ma jaayil, du ma ab làppato, du ma nit kuy waxantu. Jaayil juruma, làppato juruma, borom xam-xam moo ma jur, nit ku dëgg moo ma jur, nit ku Yàlla suturaal moo ma jur, yar ma ci loolu. Bu ngeen naxee Sénégal yëpp, man du ma ci bokk. Kenn du ma nax, kenn du ma nappaaje, kenn du ma xoqatal. Topp ay El Malick Ndiaye ñu wër Ousmane Sonko, ñeneen ñi dëkk Touba ñu wër Ousmane Sonko, kenn ku nekk di ko xëcc ci sa wet, ñu naan ko Touba, ñu naan ko Tivaouane, kenn ku ñuy xëccoo. Jël nag projet Pastef bi nag def ko projet tarixa. Touba, Tivaouane, Ndiassane, Layène, Ousmane Sonko topp seen ginnaaw, ku xëcc dem topp seen ginnaaw. Damay dem ba yàgg damay fàq yat man xeex ak yéen, damay fàq sama yat di xeex ak yéen. Ñun ba ngeen tabaxal Pastef, projet bi ngeen jaay ci Pastef, statut Pastef yi, Touba newu ci, Tivaouane nekku ci, Ndiassane nekku ci, Yoff newu ci, Médina Gounass newu ci. Sénégal moo ci nekk ak doomi Sénégal. Kon fësal leen seen bopp ci loolu. Non, Serigne Babacar ay nawle la am loolu. Non, Serigne Babacar Sy bi mu toogee ci tarixa bi dafa woo muqaddam yëpp ne leen fekk si leen ma Tiwaawan. Man maga ma yar, dama xam lu bari. Daayira yii ngeen am ak yi ziyaar yi ak Serigne Babacar Sy ko fi indi. Moo woo muqaddam yëpp ne leen fekk si leen ma Tiwaawan parce que maay seen xalif. Am ñu ñëw, am ñu ñëwul, am na ñu ñëw, am na ñu ñëwul. Am na ñoo xam ne keroog ba ñu ñëwee fekk sëñ Babacar Sy, mu ne moom mooy commandant en chef, nañ ko indil taalibe yëpp, nañu ñëw Tiwaawan di gàmmu si, nañ ko ñëw di ziar général yi yëpp, mu indi ko. Te ñoom mag ñi xamuñu woon loolu. Bi Seydil Hadji Malick dund loolu amul. Seydil Hadji Malick génn àdduna en 1922, sëñ Babacar Sy falu xalifa quelques mois après, parce que dafa amoon ay contestation, ay muqaddamu Seydil Hadji Malick yoo xam ne ci tariixa bi dañ cee saf sap, xam ci loo xam ne sëñ Babacar Sy ba ñu coole bare, ñu ne ko sëñ Babacar Sy moo leen di jiite xalifa, am ñu ne ko lu tax nga bëgg ñoo jiite, lu tax yow sëñ Babacar Sy, lu tax nga war a nekk suñu xalifa, lu tax nga war ñoo jiite, da nga ñu koy forcer, pourquoi? Fan yow sëñ Babacar Sy nga jàngee ci tariixa si wala ci l'islam wala ci taarix wala ci mboor que yow njiit dañ koy forcer nit? Foo ko jàngee fan? Islam nanguwu ko, xam-xam nanguwu ko, dara nanguwu ko. Pourquoi nga bëgg ñoo jiite ci force? Ay muqaddamu Seydi Hadji Malick yoo xam ne Seydi Hadji Malick moo leen jàngal ba ñu saf sap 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 sap, doon fanaan ak Seydi Hadji Malick guddi ak bëccëg. Jamono boobu sëñ Babacar Sy nga Ndar, ba sëñ Babacar Sy jógee Ndar bëgg a jege si bàyyi bi ne ko déedéet, mu dem Tëngéej toog fa. Boobu muqaddam yii ma lay waxal ñi ngi toog ci ëttu Seydi Hadji Malick di yeewoo ak moom, di fanaan ak moom, jege Seydi Hadji Malick, saf sàpp ci Seydi Hadji Malick. Lu Seydi Hadji Malick xam def na ko ci ñoom. Ñu ne ko lan moo tax nga war ñu jiite, lan nga ñu ëppalee? Leen dong nga ñu ëppalee mooy Maodo la jur, waaye leneen lu dul loolu njort naa ne ëppalee wuñu ko. Pourquoi nga bëgg ñoo forcer sa bopp? Bu leen ma tax a wax, bu leen ma tax a wax, bu leen ma tax a wax de. Am na si ñoo xam ne ca lañu dajale seen ay taalibe yëpp ne ko comme da ngaa bëgg ay taalibe, da ngay xëccoo ay taalibe, da ngay bëgg ne yow a yow a yow sëñ Babacar Sy, ñun daañu la fekk si Tiwaawan woote nga, daañu ñëw indi taalibe yëpp ne la taalibe yaa ngoog, daañu dellu suñu dëkk ya nag toog, ndax dëkk yooyu ñu dem toog fa sa bàyyi Seydil Hadji Malick moo ñu fa dij, jàngal nañu ba ñu ne jar, yee ñu ba ñu xam, mu jàngal ñu tawxiid ak fiqh ak bépp fànn xam-xam, nañu dem leen dellu ko seen kër ya ngeen jàngal seen mbokk yi, jaamu seen Yàlla, boo léegee bu ngeen bëggee dugg àjjana. Seydil Hadji Malick moo ñu jàngal li. Ñu dem ci suñu dëkk ya toog fa di jàngale, nga falu gannaaw bi sa waajur génne àdduna, nga woowaat ñu ñun ñëpp pour lan ñun ñëpp ñu ñëw nasuwaat ci yow, jébbaluwaat ci yow, dégg nga maam, yeesal suñu ay werd, topp ci sa ginnaaw. Ñun Seydil Hadji Malick jàngaluñu loolu. Tarixa bi amul toppaate, amul taalibe, amul sëriñ. Seydil Hadji Malick bi sa waajur ba ñu koy topp daf ñu doon jàngal, moo tax ñu topp ci ginnaawam. Jàng bi ñu doon jàngal di ñu xamal moo tax mu nekk suñu sëriñ, nekk suñu ustaas.
Waaye du sëriñ au sens taalibe, taalibe ak sëriñ, loolu amul ci tarixa bi. Lii ma leen wax du dañ. Li ma leen wax kenn du leen ko wax. Ñi ngi gàmmu Paris, Habib Sy nga ànd ak Moustapha Sy Djamil, ña ngay wër di wax lu leen neex di tappale. Duñu leen wax dëgg. Dëgg gi mooy tarixa cheikh bi amul taalibe. Taalibe bi mooy làppato bi liggéey di leen jox ñuy lekk te jëlu werd bi. Bari ñi ci bari ñu naan tijaan la tijaan te jëluñu werd tijaan, duñ ko jëfandikoo. Kooku taalibe. Werdu tijaan mënoo cee nekk taalibe te jëloo werd bi. Soo ko jëlul mënoo nekk taalibe. Ñu ci bari ay làppato lañ, jëluñu sax werd bi, naan ay taalibe lañ. Tarixa cheikh ku jëlul werd bi bokkoo ci. Tey làppatoo ci ëpp. Kon loolu leneen la, taxul woon may woote. Man ay Makhtar Gueye ak Jamra moo tax may woote. Waaye léeg-léeg ci seen commentaire yi ngeen glissé ay yoo xam ne moo ñu yóbbu foofu. Loolu leneen la. Voilà. Loolu leneen la. Ay mag ñoo ñu yar, xamal ñu lu bari, dee ñu lu bari, ñu xam lu bari, lu baree baree bari na teg. Parce que dañu daan wax nañu bu ñu leen xamalul wax ñu leen, bu ëllëgee bu ngeen demee ba gisatu leen ñu génn àdduna dañ leen nax. Parce que jamono bii jamonoy naxaate la, jamono bii jamono bu yàqu la, jamono bii jamono bu doy waar la. Te Seydil Hadji Malick waajal na ko, Serigne Touba waajal nañ ko, ñoo ñëpp waxoon nañ ci biir jamono. Moo tax mag ñi xam nañu jamono ngi ñëw ci ëllëg duñu fi nekk, waaye na ngeen moytu ndax diw ak diw ak diw ak diw ak ñi fi nekk taxaw di wax ci turu diine daañu leen nax, dugal leen ci diine joo xam ne du diine, ngeen dee ànd ñoom tàbbi safara. Na ngeen teel a xam li xew, daañu leen wax li xew démb nag ngeen téewaale, ngir bu ëllëgee bu carte gi jaxasoo ngeen xam fu ngeen teg seen tànk. Agsi nañ ci tey. Li may wax Cheikh Omar Diagne wax na ko ba tey, am na ku bind Cheikh Omar, Cheikh Omar xam na ko, Cheikh Omar taaliba Tijaan la, mais d'accord ak yéen parce que li ngeen nekk du tarixa bi. Cheikh Omar xam na ko, Cheikh Omar Diagne kenn du moom, kenn du Cheikh Omar Diagne. Bokk na ci raar sénégalais yi dégg li ñu gëm, dégg diine, am tawxiid, nekk ci biir tarixa yi, waaye nekk gi mu nekk ci biir tarixa bi tereewu ko moom Yàlla la jël ak yonent bi ak alquran la jël ak sunna teg ci kaw. Cheikh Omar Diagne jaawalewul tarixa bi ak sharia bi. Loolee moo taxoon Seydil Hadji Malick di sonn ak Serigne Touba, ñoom ci loolu la ñu sonn. Bu kenn jël lépp loo xam ne boo ko nattee ci sharia bi du jàll, boo ko defee ci tarixa bi yaa ngi tooñ tarixa bi, te boo dee tàbbi safara. Tarixa bu ñu koy nangu day fekk mu méngoo ak charte sharia, waaye nekk ci biir tarixa bi di def loo xam ne sharia da koo bañ, kooku yow bokkoo ci, bokkoo ci. Cheikh Omar Diagne kenn du moom. Moo tax loo ko gis ci jafe-jafe lay nekk, ci tolof tolof, parce que dafa comprendre, dafa xam li xew, dafa yeewu, dafa xam. Waaw, da ngay nekk ci biir tarixa bi, xam li xew ci biir tarixa bi, di kaas. Bokk na ci ki nga xam ne sëñ Mouhamadou Hamid Sarr, moom it ci tarixa bi la nekk, xam ci loo xam ne kenn raw ko ci. Moo tax du déggoo ñoom, duñu ko bëgg. Waaw, Cheikh Mouhamed Hamid Sarr, macha Allah, moom it waxam du neex, dafa tàng, dafay lii, dafa la non, dafa xam ne lii ay tappale la, te pourtant ñu ngi ci biir tarixa bi, kenn rawu ko ci, kenn rawu ko ci. Waaye dañuy wër jël seen i avion, nekk ci hôtel yi, ña nga Paris, dégg naa di nappaaji seen i jeeg. Jóge nañu Italie, léegi ña nga Paris, ñeen dañuy gàmmu, dañuy siyaar ci sëñ Babacar Sy ak xalifu bees bi, ña nga dégg nga mam Paris, naan dañuy def olne ay jàng, ña nga dajaloo def seen i photo, def seen i post Facebook bi, tappale. Te ñu ngi ci hôtel yi ak caga ji de, ñoom ñi gàmmu toog nii ñu ngi ci hôtel yi caga yi, wallahi alazim, ñu ngi caga yi. Hôtel yi boo demee seen kër yi duñ tuddal seen jabar ji, ay jabar jàmbur yi ñu tëddal, nangu jabar jàmbur yi naan seen i whisky, dégg nga maam, di nappaaji jabar ñoo toog ci jàngee da sol seen i gas ne toog ñaan si lañ sant diw de si la diw si diw si, te ñu ngi ci hôtel yi nappaaje, wallahi alazim, duñu tus, naw lawuma leen. Képp ku nekk ci biir tariixa bi ànd ak nit mu bëgg laa jàppe ak taalibe, bàyyi ko. Tariixa bi amul taalibe. Taalibe bi nekk ci tariixa bi mooy taalibe bi jàng, bi jàng, bi ut xam-xam, kooku taalibe la. Sëriñ bi lay jàngal sa sëriñ la, taalibeem nga. Maître bi lay jàngal élève am nga. Professeur bi lay jàngal étudiant am nga. Maçon bi lay jàngal métier, apprenti am nga. Loolu dañ koy jaawale, taalibe googu la ñuy jaawale ak taalibe jaayante, taalibe cëriñ amut. Maodo ma jur, Diwa ma jur. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na leen ko, nee na ba ngeen ba kër ga yàqu mooy ba ngeen juddoo ku nekk naan Maodo ma jur, dem ba way naan Maodo ma jur rek doy na dayo. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ma ko wax, ci seen biir la bokk, juddoo ci seen biir, sant si lii may wax wax na ko. Nee na ba kër gi yàqu mooy ba ñu juddoo naan Maodo ma jur donc doy na doyee, Maodo ma jur donc doy na ab sac. Nee na waaye nee na yebuñu ci nag, ñu def ko aw way di ko way nag. Nee na sotti na, sotti na, sotti na. Jàpp ay doomu aadama yu Maodo doon sonn ngir ñu baax, ngir ñu xam, ngir ñu yeewi, ngir ñu libre, dem ci seen i mbokk liggéey tedd, bëgg seen i mbokk. Maodo formé ay nit pour loolu, ngeen wëlbatiku ne leen kaay leen fii fekk si ma, nekk sama ay jaam, nekk samay taalibe, mën a nangu ci kaw sama ma gën leen, samay doom gën seen i doom, samay sët wala nekk ci seen kaw seen i sët. Loolu ak njaam la, loolu du tariqa, ak njaam la. Maodo jàngalewul lool. Kon il faut ngeen yeewu. Li waral may wax nag mooy damaa xam ne sénégalais yi Yàlla bonalu leen. Sénégalais yi Yàlla defar na seen tabia, seen nature, seen nature Yàlla defar na ko. Moo tax sénégalais dafa bëgg Yàlla, sénégalais dafa bëgg Yàlla, bëgg diine, bëgg lu sell. Loolu lu ma constaté ci sénégalais yi la. Waaye amuñu xam-xam bu leen mën a may ñu ràññeet la luy dëgg ak luy dëgg, amuñu xam-xam bu leen mën a ràññeet la luy Yàlla ak luy lislaam. Loolu mooy problème bi. Am nag ñoo xam ne jàng nañu astuut, waaye amuñu ragal ak Yàlla nag, ne nongu ci kaw tudde seen i bopp sëriñ ak maraab boog diwoo ma jur, daal di leen di nax, détourné leen nag ci turu diine, di leen exploité, sëlëmee leen diine te du diine, parce que jàngu leen. Bu ñu toogee di wax da ngeen yaakaar ne ñoom dañuy làkk seen i arab, làkk seen i bi yenn bayit, ngeen ne est-ce que tàccu, est-ce que cey cey cey, est-ce que mbëkk, parce que xamu leen li xew. Ñoom loolu lañ leen di naxee, dañ leen a naxee ñaari mbir, ñetti bayit la ñuy mokkal. Diw El Hadj Malick mooy sama maam wala Serigne Touba sama maam, képp deret ak ñetti bayit ci lañ leen di coloniser yéen ñëpp ci turu diine, nax leen ngeen di mbëkk ko daanu. Yeewu leen, ñu bëgg diine ngeen, ñu bëgg Yàlla ngeen, Yàlla moo ko def seen xol. Sénégalais gisuma ku ko gën a bëgg Yàlla ci àdduna, gisuma ko ku gën a bëgg sénégalais Yàlla ci àdduna amul. Waaye nag ku gën a xam sénégalais Yàlla ci àdduna du jeex. Sénégalais yi bëgg nañu Yàlla waaye xamuñu ko, ndax duñu sonn ci xam-xam pour xam. Moo tax wuyu yi nekk ci kaw naan diwoo ma jur, diwoo ma jur, jàng seen ñetti bëy, sol seen i kaala, toog ca kaw ci tànt yeeg yooyu, di leen nax, di lekk seen i xaalis, di nappaage seen i jeeg, di leen tasloo seen i sëy, di leen di takk seen i jabar ci suuf. Loolu moo fi du fi jeex. Yeewu leen, nekk ay nit. Ni mu amee ci tariixa yi, diwoo ma jur, diwoo ma jur, noonu la amee ci jàkka yeeg imaam yeeg ONG yi bu mel ne Jamra. Maxtaar Gueye turiyaa la, tux poo nag, tux yàmba ak nappaaje jege ki caga moo ko nekk, ci góor jigéen ñi lay nekk guddeeg bëccëg du fa jóg. Maxtaar Gueye bu Jamra ak imam Massamba Diop duñu ay imam, ak Daam Njaay, ñoom ñëpp jubuñu, xaalis la ñuy wër ak jigéen, kenn jubu ci, ay turiyan lañu. Lii nag mooy seen xutba tey àjjuma. Lii may wax du ngeen ko dégg ci benn jàkk. Da ngeen julli ci jumaa léegi ci kanam yéen ñëpp, waaye du ngeen dem ci benn jumaa yéen ñi may déglu julli ci kanam. Da ngeen fa fekk ku naan allah akbar, allah akbar, sukk kukk ki. Waaye xutba jumaa bi nga xam ne dafa rëy ba mu jaral Yàlla mu ne nañu wàññi julli ci, nañu wàññi ñeenti rakkay def ko ñaar. Ñaari rakk àjjuma yi ñu dagg ci juróomi, ci ñeenti rakka yi, xutba gee ko remplacé. Kon xutba gi dafa am solo. Xutba àjjuma dara ëpp ko solo. Ni julli taxawaayu solo gi julli am, noonu la nekkee taxaw, noonu la amee solo. Ndax farata la. Xutba gi dafa nekk farata parce que lan, assemblée bi mooy dellu si, umma bi mooy ñëwaat, ñu war leen a ñaax, war leen a gindi, war a wax ci actualité, war a wax ci li nga xam ne mooy dëgg, war a wax ci li nga xam ne moo leen di jëriñ ci actualité réew mi. Tey yii ñu ngi wax dialogue. Li imaam yëpp waroon a wax tey ci réew mi mooy dialogue bi Macky Sall woote. Lu tax mu di ko woote? Ñaata yoon la fi Macky Sall def dialogue? Dialogue yooyu fu ñu mujj? Pourquoi muy woote dialogue? Ni mu ko woote ndax noonu la? Est-ce que moom miy woote dialogue, est-ce que moom nit ñi wóolu nañ ko ba war koo fekki? Ndax dialogue waxtaan ci kóolute lañ koy def. Est-ce que kii mën nañ ko wóolu? Ndax taxaw na fi ne bàyyi naa njuuj njaaj, amatuma lu may njuuj njaaj. Moom ñi njiitu réew mi ko wax. Tey imaam yi lii ma waroon nekk seen ay xutba, mais duñ ko def. Benn benn ñoo ko ci def, ñi si des ñëpp dañu naan mig di xaste ka gaaru wàlla ñiy xeex ngir dëgg taxaw, duñu ko def. Donc man ma xutbaal leen ci jumaa ji bala ngeen dem, ngeen jël seen xutba jumaa, bu ngeen jullee ba noppi ne leen ñokkat dem seen yoon, bu leen fa xaar imaam bi, parce que lañ leen di waxal amul njariñ, du diine. Bu ngeen mënta bañ a julli ji sax, bu leen fa taxaw, parce que mënuñ, matuñu imaam.
Heureusement ba mbooloo koy def, ndax Yàlla bu imam bi nekkee naafeq mu yërëm mbooloo mi may leen yiw julli. Waaye bu dul loolu ñoom ñi ci ëpp ci imaamu Sénégal yi ay naafeq lañ. Imaam yu baax yaa ngi ci àll bi di bay di dunde yiir seenu njaboot, waxuñu lu bon, lekkuñu lu xaraam, jëwuñu kenn. Imaam yooyu jàkka-jàkk yi nekk ci village yooyu ku ci dugg da nga am julli, ndax ñoom ña ngay bay di dunde toog jàpp seen jàmm, nekkuñu ci xaraamu Ndakaar njaay yooyu, kër yu taax yu mag yi, jumaa yu mag yi fi yaaj yi yëpp alal ju xaraam ko tabax. Imaam yu nappaaje jéego koy jiite, ku fa julli amoo julli. Di ngeen yeewu par force. Naa leen indil histoire yu sëñ Babacar Sy naka la nekkee xalifa, naa leen indil histoire yu sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké naka la nekkee xalifa, naa leen indil lépp ngeen xam lu ci nekk. Lii ngeen di topp kenn ku nekk di pëyi pëyi ngeen xam fu mu jógee, parce que ñu bare ngi ci topp xamuñu, dañoo judd fekk seen bàyyi nekk ay taalibe, ñu nekk ay taalibe rek, ah xamuñu li xew. Naa leen indil lépp ngeen teg ngeen xam lii ñuy yëkkati ku nekk di ko duufal, ñu donc te kaw toog ñoom sant si ki Mbàkke kenn ku nekk duufal sama maam sama maam. Naa leen wax li ñu fi indi ak li fi seen maam yi bàyyi woon bokkut. Seen maam yi bàyyi wuñu fi lii, lii ñoom ñoo ko sos ba ci Yoof laa yéen géeg yëpp. Naa leen wax lu fu mu jóge, waxantuuma. Waaw, kon Massamba Diop tudde boppam imam te du imam, yor ab école ca Géejawaay di nappaaje, yor xaalis, Macky di ko jox, jox koy suuf, muy financé ONG Jamra. Waaye Macky Sall tamit jël kër jox Makhtar Gueye Jamra, maam Makhtar Gueye kër gi mu dëkk ñoom ñoo ko jox, di ko jox ay boobu essence, di ko jox xaalis, di ko jox dépense, di ko jox ceeb, di ko jox lépp, di ko jox ay billet. Moom maam Makhtar Gueye Makka na ko wedd, du ko wedd. Mu ànd ak lobby góor jigéen ñi ñu koy financé. ONG Jamra ji góor jigéen ñee koy financé. ONG Jamra, ONG Jamra lobby góor jigéen, lobby homosexuel yi ñoo koy financé. Moo tax doo dégg mukk maam Makhtar Gueye Jamra jóg xeex góor jigéen ñi, du leen xeex mukk parce que ñoom ñoo koy financé. ONG góor jigéen ñi nekk ci dëkk tubaab bi ñooy financé ONG Jamra. Photo rangu bi, parce que rangu man xam nga rangu dafa maa neex ndax moom dafa làqatuwul. Xam man dama bëgg nit ku sincère. Rangu du naafeq, rangu du naafeq. Li muy def neexuma, ànduma ki duma ko def, rafetluwuma ko, lu ñaaw la. Waaye au moins moom rangu maanaam assumé na ko. Man na bëgg nit kuy assumé. Xam nga boo def lu bon nga ne man nëbbatuwuma, ku def lu baax nga ne lu baax lay def. Rangu moom li mu def mi ngi ko def, mais Makhtar Gueye moom day wan nit ñi ne imaam la, dafa sell, day sellal. Mais Makhtar Gueye moom day seeti rangu. Rangu moo tax ma def photom bi pour ne ko mu génneel ma dossier Makhtar, maam Makhtar Gueye. Rangu am na ay dossier ci maam Makhtar Gueye de, ndax rangu moom ba ko maam Makhtar Gueye ne cuuj baaraam daf ko ne bu ma tax a wax sama mbaxal yi nga fi lekk si, sama puuj paaj bii nga fi lekk si, sama sipapa bii nga fi lekk si, sama sipax yi, boo ma waxee dinaa la wax lu bon de, doomi xaraam gi nag ma bañ a baax. Da ngeen a dégg te Makhtar Gueye waxati ci rangu, pare na ci, déggatu leen ko mu wax ci rangu de. Rangu moom da koy rangu de, rangu day rangu Makhtar Gueye parce que xam na ne caga la. Dem leen déglu rangu la mu waxoon ci maam Makhtar Gueye, dem leen déglu ko, dem leen déglu la rangu waxoon ci Makhtar Gueye. Ay caga lañu, baaxuñu guddi baaxuñu bëccëg, ay caga lañu, ma leen ko wax. Loolu mooy li am. Réew mi yëpp ngi ci pooju xale yu jigéen ñi, wallahi alazim. Li yàqu ci réew mi yëpp mi ngi ci jigéen ñi. Bu ngeen fëggee jigéen ñi ñu wax leen góor ñi nekk ci réew mi ni ñu yàqee réew mi lépp, sàcc nañu alalu réew mi, fen toog ci Koo ci gis muy wax ànd ak Macky Sall, boo ko toppee la muy fen yëpp, moo xam ci tarixa yi la nekk, ci jumaa yi, la muy fen yëpp ci ko jigéen la koy yeb. Jigéen lu fi yàqu ci réew mi, jigéen a ko yàq. Jigéen ñi ñoo téye réew mi, ñoo ko poñe, ndax li leen sacré bi leen Yàlla jox ci suuf moom lu góor ñi mënta muñ. Moo tax góor boo fi gis muy sàcc, imam boo fi gis muy fen, kuy ànd ak Macky Sall, ku mel ne Makhtar Gueye, maam Makhtar Gueye Jamra, naan nañu dem dialogue, di forcer nit ñi dialogue, bu mel ne dialogue forcé la, diina sax forcé wu kenn. Laa fi diine la Yàlla wax, diina sax forcé wu kenn, Yàlla sax forcé wu kenn. Moom ñu toog ci télé bi ne nit ñi dañuy dem dialogue par force, lu ñu dialogue ak lu ci yoonam moom Makhtar Gueye, lu ñu dialogue te moom mu waroon toog wax Macky Sall dëgg, mais du ko ko wax parce que Macky moo koy dundal, di dundal Jamra, ñuy ànd di laabisoo ndax góor jigéen ñee nekk seen ginnaaw. Ñu indi suñu loi contre góor jigéen ñaari yoon, ñu dàq ko ne kenn du ko fi voté. Jamra génnul wax ci, maa ciy wax man, mais Jamra du ci wax, man maa ciy wax. Léegi nee na man ku bon laa, man damay tux yàmba, man damay xawma lan lu bi homosexuel lu ne, man nii xeex homosexuel, man nii xeex góor jigéen, man di ci wax guddi ak bëccëg. Moom mu ne miig noppi jàmbur, noppi jàpp njàmburam, nee na man maa baaxul, moom moo baax. Non, réew mi Sénégal du dem, Sénégal du dem quoi. Da ngay xool li, mais da ngay seet li, da ngay seet li fan la ñuy waxee luy mel ni, fan lañ koy waxee. Boo ko waxee ñu da ngaa réew, ñàkki teggin, day saaga kilifa diine yi, il faut que ñu ut luñ la taqal, il faut que ñu jëm laa tuumaal pour yàq sa der. Day saaga, ku fi saaga dafa dem ca page am ONG Jamra, parce que moom du bind ci turam Makhtar Gueye, ci ONG bi lay jaar. Boo léegi bu ñu waxee mu ne du man, ONG bi la, mais du jël turam mukk assumé bind. Def fa benn post publication spéciale Akhenaton, yàq Akhenaton lu ko neex, waaye nit ñaa ngi ko yàq loo xam ne dem leen ca page am ba ngeen xool ko lañ ko fa yàq de. Page ONG Jamra ba Facebook ba nañ ko fay yàq lu mel ne xeme. Doomee xaraam ji nga doon nga naan dootoo ko dolli de, dootoo ko dolli. Kon na ngeen yeew muus tey déglu ñi leen di jariñ. Dofu leen, dofu leen de. Xam ngeen bu baax liy dëgg ak li ay fen, xam ngeen li jariñu askan wi ak li koy lor. Yéen ñi xanaa kay nit ñi ñàkk wax ngeen ñàkk déglu, waaye képp ku ci déglu ba noppi ak ku mënta doon di nga xam lii ki ngeen di déglu wax ndax njariñ a ngi ci wala déet, ay fen la wala ay dëgg la. Dofu leen, xam ngeen. Massamba Diop nag, imam Massamba Diop, faux imam boobu moo nekk ci ginnaaw nag, moom kenn du ko gis parce que bëggul wax. Fi mu toll nii lii may tudd turam ni ma ngay patti patti fi mu toll nii, ma ngay xaru, ma ngay génn xànce di sangu, takki ndomba yi, jël béjjën yi suul, jël nagu dee bi, parce que ci loolu la ñuy dox. Xam naa leen ay féticheur lañu, yooyu la ñuy dox. Suñu koy def dama koy gis, li ñuy def yëpp dama koy xam, waaye Yàlla moo leen ëpp doole. Ñuy fétiche di def lu ne ba noppi ñu ne ñooy imaam yi, amuñu tawxiid, fétiche lañu gëm ak xërëm ak jigéen ak xaalis bu salte, corruption. Massamba Diop moo nekk ci suuf di dama ko dikk, Matar Gueye nekk ci kaw di bind ko wax, yor làmmiñam toog ci télé yi. Waaye kii manipuler dëgg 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 mooy imam Massamba Diop, mi ngi ci suuf. Naa ñëw ci moom dossier spécial, wax jaar-jaaram yëpp ak jabar yeeg jigéen yi mu nappaaje, ñi mu ëmbal ak ñi mu takk ak xaalis bi ko Macky jox ak suuf seeg yëpp, dinaa ko génne teg ko ci ko taabal ji benn par benn. Comme da ngeen di wax Matar Gueye nee ngeen ci Akhenaton ngeen di dal, da ngeen bàyyi Akhenaton de. Su ngeen bàyyiwul Akhenaton, seen musiba dana, seen sutura dana xawweeku. Seen sutura dina xawweeku. Su ngeen ko bàyyiwul, seen sutura dana xawweeku. Lu leer laa leen wax. Kon na ko ñëpp xame noonu. Li xew démb foofu laay jeexale, mooy Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Habib Sy, gis ngeen leen ñu ne dañuy dem ca ndaje moo xam ne ndaje ma sax yéen xamu leen ñoom fa ñu daje la leen dajale loole sénégalais yi xamuñu ba léegi lu mu doon. Ñi fi ñëwoon sax ci ndaje mi Dañoo mujj jommi ne lan moo xew ci réew mi ak lu taxoon ñu ñëw ci ndaje mi. Ndax la leen indi woon muy économie sociale et solidaire, kenn da ko fa waxul. Macky Sall ba mu toogee ca kaw moom waxi politique lay wax. Macky dafa dem ca ndaje ma politiser ko. Ñoom ñëpp, Sénégal gépp, waxi politique la ñuy wax. Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Macky Sall, seen complot. Ba la taxoon ndaje ma jóg dafa mujj tàbbi géej. Macky dafa yàq seen ndaje. Nga xam ne réew mi amul lu ñu fi defati lu dul Macky Sall nañu abal takk ay bagaasam, yóbbaale ay Khalifa Sall ki, ay Barthélémy Dias ki, ay Ablaye Wade ki, ay Karim Wade ki, ay ñooñu tappalekat yooyu yëpp nga xam ne mooy système bi PS PDS bi, nañ leen suuli, ñu créer ay Sénégalais yu bees ak façon doxalin bu bees. Informé nañ ma ne ma il semblerait que Khalifa ak Barth ñi ngi xalaat di hésiter pour dellu ginnaaw, bañ a dem ca ndaje ma. May leen moo gën ci ñoom de, ñoo xam de lu ñu def, ñoo xam, sama yoon newu ci, maa ngi taxaw di leen xaar. Dellu ginnaaw moo gën ci ñoom de. Il semblerait que ñi ngi mun muni pour bañ pour dellu si ci ginnaaw ñu, waaye ñoo xam, sama yoon newu ci. Jubuñu, jubuñu ba Barth taxawee ci rajo ba TFM ak Pape Ngagne Ndiaye naan dialogue ba. Fàttali ngeen ko yéen ñi may topp, am na ñoo xam ne dañ may topp assidûment. Ci laa jóg dal ci kawam ne leen Barth mi jubul, mi ngi wax ak Macky Sall. Effectivement mi ngi wax ak Macky Sall ci baay bi, ndax baay bi nga xam ne mooy Jean Paul Dias mook Barthélémy Dias ñooy bokk kër gi ñuy fanaan. Su xëyee jël oto bu ko Macky Sall jox, defal ko ci essence, di ko fay salaire, moom Jean Paul Dias bàyyi Barthélémy Dias dem ca palais ba, bureau bi muy liggéey ak bureau Macky Sall ñoo takkaloo. Kon wax ak Barthélémy Dias dafa yomb ci Macky Sall, ndax baay bi lay yónni ca doom ja, doom ji wax baay bi, baay bi indi ci Macky. Yàgg nañoo wax ñoom ñaar, dañoo yàgg wax. Moo tax Ousmane Sonko ma di ko wax mu def très attention, na def très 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 attention. Donte ku Yàlla dimbali la, ku Yàlla di jàppale la, waaye Yàlla nag bu lay jàppale nag da ngay jàppale sa bopp. Yàlla Yàlla bay sa tool, Yàlla di la jàppale ba noppi jàppale woo sa bopp, Yàlla lay bàyyi, Yàlla lay bàyyi. Ndax yow Ousmane Sonko, du première fois ngay jéem a bëgg toog ak ay ñuñ tuddee kilifa diine wala ay imam ci wàllu diine islam. Problème bi Ousmane Sonko amuloo ko ak waa catholique yi de, ndax ñoom ils sont sincères, li ngay wax ak ñoom day leer te ils sont discrets. Ci biir jullit ñi ngay am ay naafeq yoo xam ne boo waxee ak ñoom ñu def leneen wala ñu def leneen. Tey imam Samb la nga wax ak moom ne ko dama lay fekk sa kër pour gis la, mu ne la ñëwal ci kër gi, ñëwal ci jumaa ji, man ci jumaa ji laay recevoir. Te imam du recevoir kenn ci jàkk. Imam bu demee ci jàkk, bu yëkkatee kàddoom, dafa war a nekk kàddu boo xam ne dafa war a làmboo askan wi. Imam waxam dafa war a am portée générale, dafa war a làmboo ñëpp. Imam wut a wax ak benn diw, wut a joxoñ diw, wut a tase kenn ci jàkk di wax ak moom. Imam buy wax mbooloo lay waxal. Kon kii ngeen naan imaamu grande mosquée du imam, moo tax mu dajale ay 1000 francs naan sama jàkk jeg dama koy yóbbu Tiwaawan. Ab taalibe la waaye du ab jullit, taalibe tijaan la waaye du musulman, du jullit. Moo tax mu jël jàkk jumaa ji mooma la ko boppam di raket nit ñi xaalis di yóbbu Tiwaawan. Mais bu doon imaam dana xam ne imaam du wax ak nit, imaam mbooloo lay waxal, waxam day am portée générale, buy yedd wala muy conseiller wala muy digle da koy wax mu maaseeg ñëpp. Kon bu la nit ne dama laa soxla ki sa kër, nga war a xam ne ki la soxla lim la soxlaa c'est à titre privé, du la làmboog diine ci, nga war ko recevoir ndax sa kër yaa ko moom, mën nga faa dugal ku la neex. Nga lànk ne doo ko recevoir sa kër parce que imam bi day politique, bëgg Ousmane Sonko ñëw ca jumaa ja mu yàq ko fa lu ko neex ci kanamu ñëpp. Moo tax mu ko doon piège ne ko nañ daje ca jàkka ja, ca jumaa ja, ñëw fa grande mosquée. Waaw, bu ko Ousmane Sonko defoon mu yàq ko fa lu ko neex, parce que booba loolu mooy plan bi. Waaye ñiy defal Ousmane Sonko ak di ko dugal loolu, ñooñu ñooy dugal Ousmane Sonko ci guuta, parce que c'est pas la première fois Ousmane Sonko gannaaw imam bi dem na ci benn sëriñ bu ñuy wax Maodo Sy, di taawu maanaam Cheikh Al Abdoul Aziz Sy Dabakh. Maodo Sy mi taxawoon ne li may waxal Macky Sall di ko ñaanal ak li may wax, xam naa sama wax gi dana naqari ñenn ñi, waaye kum naqari nga naan géej gi. Maodo Sy yoo ko waxoon ca Tiwaawan, ngeen koy dégg ba ma def ci live ne ko naan ñun si géej gi duñu ko naan ndax dafa bari te dafa saf xorom. Géej gi duñu ko naan si. Sa wajur wu baax wa, sa wajur wu tedd ba, Sa waajur wi nga xam ne ngelaw yi nangul nañ ko, asamaan nangul na ko, suuf nangul na ko, géej gi nangul nañ ko, jën yi nangul nañ ko, rab yi nangul nañ ko, garab yi nangul nañ ko, suuf si nangul nañ ko, nit yi nangul nañ ko, jinne yi nangul nañ ko, malaayka yi nangul nañ ko, unanimité. Amul koy wax Mawlana Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh ci àdduna bi ñu am lu ñu teg ci deram bi. Rafetal diina ju sell, qaala Allahu qaala rasul ba dem barsàq, moo la jur, yaay taawam Maodo. Musta taxaw na Sénégalais ngeen naan géej gi, déedéet. Bu ñu masaana bëtt suñu bët di jooy, dañuy dëfal. Bu ñu masaana njàq, day ñuy woo. Bu ñu masaana am lu ñu naqare, bu ñu ko waxee mu sol dàllam. Loolu lañ xam ci sa waajur woowu mu jur la nga taxaw mel ni. Moo tax ma ne ak mbaax dee su ko doon, ak wilaaya dee su ko doon, deret du dara, deret képp la. Moo tax keroog ba nga waxee sa wax ju rëy jooju, bu li may wax bu leen naqaree ci Macky Sall ngeen naan géej gi, ma ne ah wallahi Yàlla du nit, borom bi subhanahu wa taala du nit. Bés bu nekk moo ne boppam diw ma jur, diw ma jur, ay tappale la. Diw ma jur, diw ma jur, ay tappale la. Diw ma jur, diw ma jur, du dëgg. Dëgg amul ndey amul baay. Njub ak baax kenn du ko jur. Njub, dëggu, ragal Yàlla ak mbaax kenn du ko wasin. Jigéen du ko ëmb ba di ko wasin. Loolu ay jikko la, nit a ko defee boppam, Yàlla jàppale ko ca. Ousmane Sonko jóg na fi, xaw ma ku ko digal, mu ne dafa bëgg a gisanteeg Maodo nii ma leen di wax. Woote fa jot jabari Maodo. Damay wax mu leer. Comme jabari Maodo moom mooy secrétaire Maodo, moo yor audience yi, ku mu neex mooy ñëw ci kër gi, ku ko neexul doo ñëw ci kër gi, moo yor kër gi, mooy dogal. Jabaru Maodo mooy régenté kër gi. Te Ousmane Sonko neexu ko, jabaru Maodo si Ousmane Sonko lay bañ, da koo bañ ba tëdd ca naaj ba, da koy xeex guddeeg bëccëg, parce que jabaru Maodo si ak Marième Faye Sall comme cere ak soow, Marième ma koy jox ay centaine de millions di ko defal lu ne. Elle est dangereuse, jabaru Maodo si bu Alaaji Abdou Aziz Dabakh, maa leen koy wax. Ba fa Ousmane Sonko wootee pour dem fa, jabaru Maodo si la jot téléphone, mu ne ko baax na, daañu la woo, woowuñu ko ba sànq ci suba. Lan la ci teg moom jabaru Maodo? Déggante ak Marième Faye Sall, xamal ko ne Ousmane Sonko dafay woote pour ñi seet si Maodo. Maodo sax xëy na yëgul de, Maodo li may wax ni xëy na yëgu ko sax moom, mais jabar ji comme moo yor kër gi di régenté, lëkkaloo ak Marième Faye Sall, ñu bañal Ousmane Sonko audience bi mu bëgg a gis ak Maodo. Waaye buñ ko bañoon sax yem ci mu neex, dañ ko bañal ba noppi nag dem jëli Barthélémy Dias, woo ko ne ko sëñ bi da laa soxla. Barthélémy Dias yàgga yàgga dem kër Maodo, gis ngeen ko publiquement, ñu dem fa, ñu def ay photo yëpp génn ko, lankal Ousmane Sonko mi bëgg a gis Maodo, woo Barthélémy Dias mi nga xam ne moom demandé wul audience pour gis Maodo, ñu woo ko ne ko sëñ bi da laa soxla, mu ñëw, ñu diisoo waxtaan waxtaan, te lépp jabar jee koy organiser, ñu def photo yi tasaare ko ci biti ba Ousmane Sonko ñëpp gis ko. Pour lan? Luñ ci jublu? Pour jaxase Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko na ah man maa ngi demandé pour gis Maodo, ñu bañal ma ko, boobu ba léegi maa ngi xaar, woowuñu ma. Léegi ñu leen jël Barthélémy Dias yóbbu ko ci Maodo. Ah d'accord, kon Barthélémy Dias moom qu'est-ce qu'il y a? Maa ngi moom pourtant dama koy jàppale, maa tax mu nekk maire, maa xeex ak Khalifa pour ñu def ko candidat, maa ne woon Soham Wardini kenn du ko def candidat, Barth la ñu def candidat ou rien, maa ci xeex teg sama tànk ci taabal ji ba Barth nekk maire Dakar, ma campagne Dakar ba Barth falu. Léegi man ma bëgg a gis Maodo, ñu xañ na ko, ma xëy gis Barthélémy Dias di dugg kër Maodo di génn di photo yëpp. Ah loolu lu yàq xel Ousmane Sonko la ak jaxase ko ak Barthélémy Dias. Jabaru Maodo si moo def lii. Waaye su ko neexee moomam këram, moomam jëkkëram, su ko neex loolu du ma ko ci sikk, moo ko moom. Su ko neexee ànd ak Marième Faye Sall ñu di ko jox alal mu def lu ko neex, am na ci droit, këram la, c'est à titre privé. Mais Ousmane Sonko miy def yooyu, man moom laay critiquer. Ousmane Sonko ci wax laay sikk, moom moo war a bàyyi loolu. Ousmane Sonko war a bàyyi loolu, ndax Maodo bi nga bëgg a gis moomul boppam. Maodo bi nga bëgg a gis dañ koy def loo di ko wax loo muy def. Maodo su ma mën boppam li nga bëgg ci moom dina am, mais Maodo dañ koo këftee. Kon Ousmane xamal loolu. Ba tey ci suba Ousmane Sonko Maodo recevoir ko, te jabaru Maodo si moo tax Maodo recevoir ko. Maodo sax day san xol bi dara newu ci, xol bi dara newu ci, ndax dëgg rek moo neex Yàlla. Ku baax la, ku bëgg lu baax la ndeysaan, waaye dañ koy dugal ci yoo xam ne ndeysaan du xam conséquence, dañ koy dugal ndeysaan, dañ koy dugal, dañ koy manipuler. Ngeen jégal ma ci kàddu bi, mais loolu moo am te jabar ji génn ci Marième Faye Sall ngi ci ginnaaw pour xamal leen mafia politico maraboutique bi ma leen di wax.
Su ma leen ci génneloon 10% ngeen xaru gi yéen ñëpp. Mafia politico maraboutique boobu may wax ba mu law léegi ñëpp tàmm ko, waxuma ko par hasard. Bu bàyyiwul kër sëriñ ci muy buuxante dañ koy posone mu dee. Gis nga jigéen ñi, jabari Maodo ki, jabari ñu nekk Touba ki, jabari ba, gis nga ñoom dañ lay rey, dañ lay empoisonné. Ousmane Sonko na nga bañ a xam sa bopp, Yàlla ngi la jàppale nag ba tey, waaye boo góorgóorlu sa bopp topp ay lappata ay Malick Ndiaye xëccoo ay taalibe ko yu kenn xamul, dañ lay rey, ay assassin lañu ñenn ñi ci sëriñ si. Li ma xam yëpp su ma ko waxoon réew mi tas ci kër sëriñ si, te lépp Marème Faye Sall moo nekk ci ginnaaw, mooy tulli, mooy mbalax, mooy ruux, mooy jurgóot. Marème Faye Sall moo yàq Sénégal, dugg ci kër sëriñ si, dugal fa alal, tas fépp, Touba, Tivaouane, Ndiassane, Yoff, fépp, dugal ay nitam, jël ay jigéen jox leen xaalis ñuy infiltrer, lu xew ñu wax woo ko. Marième Faye Sall moo nekk ci ginnaaw, moo yàq Sénégal. Dialogue bi Macky Sall bëgg yëpp ba réew mi toll fii ba muy wax dialogue, jabar ji moo tas Sénégal, Marième Faye Sall. Sonko dafa xamul ne nit ñi topp ñu ko parce que ay sëriñ murit yi ànd ñoog Sonko parce que Sonko dafa nekk murit, tijaan yi ko ànd ak moom ànd ñoog moom parce que Sonko tijaan la. Sonko sénégalais dañu koo topp parce que daf leen a dig defar Sénégal. Toppatoo wuñu Sonko lu mu doon ku mu gën a murit ak nit ñi. Nit ñi dañoo dépassé léegi ay sëriñ ki murit ki xaadir ki tijaan ki laayeen. Nit ñi dañoo weesu foofu. Nit ñi ku leen tabaxal seen réew mii ba ñu mën a dund lañu bëgg, ñi moom seen bopp, ndog buumu njaam yi nekk ci réew mi di sëriñ si takk ci jaam yi ak bi tubaab bi takk ci jaam yi. Sonko loolu la jaay askan. Sonko moo war a yeewu xam ne ñii bu doon ñoom rek du falu, bu doon sëriñ si rek wallahi la azim Ousmane Sonko du falu. Mais ndokk ba sénégalais yi ñoom xàmmee nañ ak sëriñ ak li leen di jëriñ ci wàllu àdduna, ba topp gi ñu topp Ousmane Sonko, sëriñ bu leen nar a bàyyi la Ousmane Sonko ñu bàyyi sëriñ bi. Loolu Sonko xamu ko. Am na taalibe yoo xam ne tey jii bu leen seen sëriñ ne woon bàyyi leen Ousmane Sonko ñu bàyyi sëriñ bi, te ay millions lañ ci biir réew mi tey. Kon looy topp yi sëriñ nekk di ku nekk naan dama ko bëgg a gis, ñi ngay bëgg a gis bu doon ñoom doo falu. Wallahi al azim bu doon ñoom rek doo falu. Bu nekkoon ñoom képp ñooy voté doo mas a toog ci bopp réew mi. Doo gëm Yàlla topp Sénégal yi ànd ak yow ngir Yàlla ak yow. Waaw, ak keneen tam li muy wax day yàqal Sonko lii kër sëriñ si kër kër may leen bu fekkee li may wax day yàqal Sonko, Yàlla na Sonko yàqale daa iman. Wallahi al azim li may wax moo ma gënal Ousmane Sonko. Sama wax ji bu fekkee moo tax Sonko du falu, du mas a falu. Man damaa gëm Yàlla, kenn du ma xoqatal. Day yàqal Ousmane Sonko ndokk du ma ko mas a bax. Lii may wax moom lay wax ba keneen Ousmane Sonko di falu. Parce que gëmu leen Yàlla, yaakaar ngeen ne sëriñ si ñooy fal, sëriñ si ñooy yàqal wala ñooy defal, sëriñ si ñooy Yàlla. Kon Yàlla amul. Yéen du ngeen ay nit, di ngeen wax waxi kéefër la. Bu bàyyiwul lii da yàqal Ousmane Sonko kërëb kërëb. Kon Ousmane Sonko gëmul Yàlla, kon maa ko gën a gëm Yàlla. Tappale yi nekk ci réew mi yëpp dinaa ko génn teg, sëriñ bu ko fi def dinaa ko wax. Te Ousmane Sonko laay àndal, man dama koy assumer, moom laay voter pour mu gagner, moom laay xeexal pour mu gagner. Te ni ma koy jàppalee pour mu gagner noonu laay génnee yéen sëriñ si tappale seen tappale yëpp teg ko ci ko taabal ji, ma xool ba xam yéen yéen a moom réew mi, yéen ay fal, yéen ay folli, ba xam yéen yéen ay Yàlla wala déet. Subhanallah, c'est pas possible quand même. Waa Tiwaawan ñoo ko gën a bañati. Tiwaawan ñi wër xalif bi yëpp bëgguñu Ousmane Sonko, moom la ñuy xeex guddeeg bëccëg. Ndax lan? Ñi ngi yor seeni marché, ñu leen jox ay marché. Jabaru Maodo bii ma leen di wax dañ koy jox ay marché ci mairie Dakar bi, baax na leen di jox ay marché. Boo demee Touba dañuy am ay marché, Tiwaawan ñu ngi leen jox ay marché, di leen jox xaalis. Dañuy gagné marché ci état bi ay milliards dañuy gagné ñoom ñëpp, yor seen i société, seen i GIE, ñu leen jox ay marché, leen ci duñu liggéey, ñu leen jox xaalis. Mooy la mafia bi may wax. Di jël xaalisu social mairie bi di ko yóbbu ci sëriñ si, baax day jël xaalis bari di ko yóbbu kër sëriñ Maodo, di ko yóbbu fu ne baax. Comme ça moo dañuy ay ceeb, ay tonnes, ay sukkar, ay parce que boo nee Tiwaawan laa ko yóbbu wala Touba wala kër Maodo, même bu fekkante ne 1000 tonnes la ci xaalisu askan wi, Da ngay am couverture, parce que boo ne jox naa Maodo 1000 tonnes wala jox naa Bassirou Mbacké Abdou Khadir 1000 tonnes ceeb ci mairie Ndakaaru, kenn du ko kaas parce que ñi ngi ko jox la. Bu santee Mbacké wala mu sant si, kenn du ko kaas, waaye boo ko joxee ku sant Njaay mu nekk scandale, ñu dem prison. Ñoom xam nañ loolu. Léegi dañuy jël alal ji di ko, bu ñu koy mbuxum, dañ koy jox sëriñ si, comme ni Macky Sall lay daggee suuf si di ko jaay, da ciy jox Muntaxa, jox ci Mbay Sy Mansour, jox ci, jox ci, jox kenn ku ne mu coppal la. Comme ça bu ëllëgee bu coolu jibee ñu ne ah, Muntaxa am na ci 5000 mètres carrés, Mbay Si am na ci 5000 mètres carrés, Duudu mi ci am na ci 5000 mètres carrés, kenn sama sax am na ci Almadi tabax na, kenn ku nekk am na ci. Dégg nga maam, tabaxal nañ kii ca Wakaam, xaw ma Mamel, Cheikh Ahmed Tidiane Ba benn château, Macky ko tabax. Yëpp kenn ku ne ko da lay daggal, da lay mosal, maanaam da ngay takk ci mbir mi rip ngir bu coolu jógee taalibe yi bu ñu yëgee ne sëriñ sàng ci biir ñu waaf. C'est ça la technique. May profité di laaj Barthélémy Dias immeuble bi muy tabax lu Almadi te jaarale ko ci benn turu xaritam bu sant Njaay di liggéey ci mairie Ndakaaru bi, immeuble bi ñu tabax Almadi. Maa ngi ut lu photo yeeg appareil ñu wax ma Barthélémy Dias immeuble boobu fan la jëlee lu mu ko tabaxee. Moom Barthélémy Dias maa ngi ko koy laaj. Léegi naa mi ngi noos, mi ngi dund bu baax a baax a baax, mi ngi noos ci ay prête non ci mairie, ci budget Ndakaaru bi. Barthélémy Dias, il faut mu leer. Man ci ñi la fal la bokk, damaa xeex campagne pour nga falu. Falu ma la nag pour ngay tappale ak topp Macky Sall ci tabax ay immeuble def ay marché fictif ak social guddeeg bëccëg yi boo Auchan ko yu kenn xamul. Loolu taxul ma fal la. Tabax Ndakaaru, defar Ndakaaru mu am ay feu rouge, am ay jardin public, am ay espace vert, am piscine olympique, xam nga, am ay centre aéré, am cinéma, am ay centres commerciaux yu moderne. Dégg nga de, ñu désencombrer les artères, def espace vert, Dakar respirer, saleté yi, tout ça. Loolu bokk na ci lu tax ma fal la man Barthélémy Dias, na nañ la fal. Lii may wax yëpp waxu dara, yaa ngi ci ay économie sociale solidaire, ay colloque, ay réunion ki ay voyage, ay tappale la. Amuloo benn projet bu taxaw, ay ci tappale nga de ak ut xaalis. Barthélémy Dias ngi tabax lu immeuble bu mag Almadi, dañuy wax fan la jëlee alal ci. Dinaa ci ñëwaat. Waaw, social la xam, parce que social bi day jël alalu askan wi di ko jëndee askan wi, di corrompre askan wi pour am électorat. Loolu lañ tuddee social. Moo tax man je suis contre le social au Sénégal, parce que le social au Sénégal est un outil de corruption. Dañuy jël budget réew mi di ko séddale ay nit pour que bu élection jotee ñu voté la. Loolu corruption la, je suis contre. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Daañu fi ñëwaat parce que àjjuma la, dafa xat, dañu sàcc nii rek ci heure ci pause bi nii, dañu nekk vacances nii sax, na nañu profité ci ñenn yéen ñi nekk ci pause bi, ñu dugal ko fi parce que heure àjjuma la, ngeen xam li xew. Dinaa ci dikkaat, dinaa ci dikkaat bu baax a baax a baax, ñu gën ko yaatal. Li xew ci kër sëriñ si, marché public yi ngeen di jox ñoom Habib Sy, Habib ñii ngeen gis ak ñoom benn ak ñi nekk Tivaouane, ñoom ñëpp marché yi ñu am ci état yi. Naa dugg Touba, dinaa génne marché yi, milliards yi ngeen di jox yëpp, deal mafia yi nekk ci suuf, ba tax bu ñu toogee ci tànt yi ci turu ay gàmmoo ki màggale ki diine di titiller Ousmane Sonko naan xale yi lii jàmm lañ bëgg, fitna lañ bëgg. Li ko waral yëpp dinaa génne marché yi teg ko ci ko taabal ji, seen marché yëpp état di leen ko jox ñuy lekk ci suuf, naa ko génne. Incha allah. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Jumaa mubarak, salaamaaleykum. Que Dieu vous garde, que Dieu. Sénégalais yi ñu bëgg Yàlla ngeen, ñu bëgg diine ngeen, ñu bëgg lu baax la, waaye ay mag yu xubidaas ñoo nekk ca kaw, teg seen këppatal, teg seen système di leen dunde, di leen nax. Nit ñi ñoo leen nax di leen dunde au lieu que ñu dundal leen, wax leen Yàlla, xamal leen Yàlla, dañ leen a nax, jaay leen seen bopp, ne leen ñoom la, ñoom la, fëgg ay dënn, gëmloo leen seen bopp te gëmloowul leen Yàlla. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Waaye ñu bëgg Yàlla ngeen, ñu bëgg lu baax ngeen, bëgg gi ngeen ko bëgg ci lañ leen naxe. Mais il faut ngeen yeewu, incha allahu rabbi, da ngeen yeewu par force. Salaamaaleykum.